La ñuy ñëw sax directement ci Bachir.
Waaw.
Ah, Bachir mi ñuy toppee diffusion de fausses nouvelles, ah, suñu deuxième personnalité de l'État dem porter ko plainte, ah Daouda.
Dañ koo tëj.
Waaw Daouda nag, lan lañ ko def? D'accord, danañ ko juger flagrant.
Déedéet.
Mercredi.
Waaw, dañ koo tëj wala moo tëj lu boppam?
Tax nga ni moo tëj lu boppam?
Noonu ndax dama bëgg booy wax nga assumer li ngay wax te wax mu leer.
Dama ne bu tax nga ni dañ tëj lu boppam?
Ne man damaa bëgg rek man ak yow fi ne jegewuma micro bi te li may wax a ngi leer.
Ay Daouda, yàq yaa xoromu nag, li may wax leerul Nii.
Non. Non, pas xoromu, dama ne nga ne Bassirou Fofana.
Li may wax leer na, yaa ko gën a dégg.
Waaw.
Eh, arrêté, dama ni la.
Waaw.
Bachir Fofana dañ koo jàpp.
Dañ koo jàpp.
Waaw, suñu deuxième personnalité de l'État moo ko porté plainte.
Waaw.
Waaw.
Léegi da ngaa jàpp ne El Malick moo ko jàppul?
Ah, moo ko porté plainte de.
D'accord.
Ñu jàpp.
Bassirou Fofana.
Oui.
El Malick jàpp ko. Tëjluwu ko. Moo jàpplu boppam, moo tëjlu boppam. Benn. Moom moo dem ci association diffusion de fausses nouvelles TV def fa.
Association.
Diffusion de fausses nouvelles TV.
Loolu dafa am ci Sénégal?
Am na fi.
Média.
Waaw.
Sénégal, loolu de daaw da nag maa ngi koy dog di dégg.
Moo lay jëlee ci public yóbbu la ci privé.
Pardon? Loolu tamit am na ci réew mi.
Waaw kay, ma jaaraat ci nga dégg.
Waaw.
Dama ne la.
Waaw.
Dafa am Rebeuss TV.
Yàlla na si Yàlla musal. Rebeuss TV dans ce pays.
Moo lay jëlee ci public bi.
Waaw.
Yóbbu la ca privé.
Ban télé la?
Non, man kay. Li ma Non, dama ne la.
Wala rajo la?
Luñ koy toppee diffusion de fausses nouvelles.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ma ne la ku ci bawul association diffusion de fausses nouvelles TV.
Waa léegi.
Di nga jógee ci public bi nga nekk.
Dem ci privé bi.
Public bi nga toog, di nga fi jógee dem ci privé ba.
Association de diffusion de fausses nouvelles TV.
TV.
Mooy kan ak fan la ne? Man de man xaw ma ko.
Parce que ji nga, bu ñu nekkee ci réew.
Oui.
Bachir nga ne ab taskatu xibaar la.
Waaw, Bachir.
Waaw.
Ah, yow tam suñu doyen la, yàgg na ci métier bi de. Ak fi mu jaar.
Métier bi lu mu ñu jàngal?
Bëri na de moom, maanaam bokk na ci informer juste et vrai.
Ah, d'accord.
Groupe regroupement, la triangulation, xam nga, des sources, bokk na ci de.
Lu ñu lay wax mooy booy collecter information.
Waaw, mooy collecter déjà, collecter, traiter et diffuser. Ça veut dire tu collectes et tu traites déjà avant même de diffuser.
Ñu ne la ab taskatu xibaar wu un technicien de média buy joxe information. Lan ak lan la ci boole? Mooy nga demaat ci article 11 ba bu code de la presse.
Waaw.
Ñu sukkandiku. Mu ne la: le journaliste et le technicien des médias doivent collecter et traiter l'information en toute honnêteté.
Professionnel.
Maanaam boo koy joxe foog mu ànd ak honnête et en toute impartialité.
Impartialité. Oui.
Est-ce que information bi mu doon joxe mën nga sentir ne dëgg-dëgg la muy joxe honnête na ca? Wala beneen bi mooy ndax ba mu koy joxe impartial na ca? Ñu ne xam ne kii fareew ca fenn. N'est-ce pas, dafa am fu mu faree.
Demoon na fi ay élection de.
Non, man damay ñëw ci mbir mi. Beneen bi.
Oui.
Lu mu yëkkati mooy diffusion de fausses nouvelles. Article lan 255.
Oui.
Bu nekkee bokk ci da ngay discrédit lan l'institution.
Oui.
Qui est El Malick Ndiaye? Mooy ñaanuñu ko Yàlla tey le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko daloon. Mooy kii war a jiite réew mi 6 mois ñu war a organiser waat élection, El Malick Ndiaye la. Kooku nga yëkkati ay kàddu. La nga ca jublu mooy taqal ko. Mooy tey ki nga xam ne war ngeen yaakaar ne moom moo war a nekkaat beneen waay bi nekk ci réew mi ngir jubal, ngir leeral, ngir jubbanti. Kooku yaa ngi def ci xelu Sénégalais yi ne kookee dafa dëng. Beneen.
Oui.
Mooy man ak yow, bu may joxe information, ndax bu la wóoree ne li may joxe information nii jaarul, yow yaa may njëkk a rectifier bu nekkee dag maa bëgg. Waaye dafa am loo xam ne moom la Mara Niass waxoon. Sonko du tëj kenn, ñoom ñooy tëjul seen bopp.
Ah, loolu buñ ko waxee noonu, kon jamonoy Macky Sall ñu ni Macky daawul tëj kenn, ñoom ñoo doon tëj lu seen bopp. Ah, damay fàttali rek, damay laajte rek, toogaay kuy laajte da laa fi tooge.
Dama ne la.
Waaw.
Sonko du tëj kenn.
Wax ko ca jamonoy Macky.
Sonko du tëj kenn. Ñoom ñooy tëjlu seen bopp. Waaye grâce ak ka lay jëlee ci public yóbbu la ci privé, maanaam opposition bi, bu ñu bëggee opposé wu, bu ñu bëggee nekk fii ba kenn du leen jàppul, nañu bàyyi association de diffusion de fausses nouvelles. C'est-à-dire, ji nga ndaag, il faut que ñu honnête. Mënoo toog bi nga joxe sa information, joie, mbégte bi nga ci àndal, nga ne yow yaa am exclusivité, nga ne scoop ngay joxe. Bi ngay joxe ci information, yaa ngi bëgg a gàggantal turu nit, dangaa kontaan. Xam ngeen ki ñu ko jox, xam ngeen. Xam ngeen ki ñu ko jox.
Kan mooy def nii?
Léegi nag nga ànd ak ka nga xam ne moom boo bëggee dem Rëbës, maanaam ku bëgg a dem Rëbës, àndal ak moom mu yóbbu la ca. C'est la réalité. Ñaata nit ñoo fa toog? Fan lañ dem?
Ah, waaye ñi nit yàgg naa toog foofu ngay junj te demuñu Rëbës. Kan mooy wax nga ko léegi di.
Non, ña taxawal. Lenn moom wër naa ko. Jël yoonu aras moo gën jël yoonu Rëbës gii. Ma ne la, mënoo toog seen télé te xam ngeen ne li ngeen di joxe benn du information bu dëgg. Bi nga demee PV yi li mu génnee, est-ce que loolu fan la ko teg? Li mu wax noonu amul fen. Léegi au-delà si boobu, yow léegi justice sum Sénégal ngeen gën a yeb ñoom. Neneen Cheikh Gueye dañ ko bëggoon takkal bracelet bi, mu ne du takk. Léegi loolu est-ce que dëgg la?
Waaw, xam nga peut-être fi ñu bëgg dafa bëgg wax ni dafa maîtriser justice. Xam nga bracelet bi moom, buñ la koy takkal, dañ lay wax ni la ak ci sa consentement bracelet électronique la lay takkal, nga ni waaw, ñu ne la d'accord, léegi résidence surveillée nga jëm wala lii nga jëm wala lii nga jëm, assignation à domicile.
Maanaam képp ku bëgg Bachir Fofana, képp ku bëgg Bachir Fofana, da nga koy nangu leen.
Waaw.
Peut-être Bachir dañ laa jox information boo xam ne du dëgg, wala ki nga xam ne mooy sa source moo la dugal. Maanaam wax ji xamal lan la. Mooy ne mu xam ne moom dafa juum, mu reconnaître ne dafa juum, mu demander pardon ngir mbir ya gën a yomb ci moom. Parce que nit mënul toog wax ne sincèrement dafa nekk ci dëgg. Parce que information bi nga joxe du dëgg. Ñaar, l'institution nga doon jéem a gàggantal. Ñett mooy joxe nga information ci justice loo xam ne du dëgg. Mais est-ce que Bachir bi la doon wax ne buñ ne la Ousmane dafa grève de la faim, nga ne information bi da nga koy vérifier, saytu ko, xool ko, est-ce que Bachir taskatu xibaar la, doyen bi war a toog jàngal la nan nga mën a amee information, nan nga war a traiter l'information, est-ce que da ngay topp ci nit ki lay jox information bi rek nga jàllale ko? Ki fare ci kujje bu la joxee information, am na lum ca bëgg. Ki fare ci pouvoir bu la joxee information, am na lum ca bëgg. Yow taskatu xibaar bi nga war a taxaw ci digg bi, vérifier est-ce que l'information c'est vrai. Ka doon wax, est-ce que taskatu xibaar bi moo doon wax? Je ne pense pas. Bu nekkoon taskatu xibaar bi moo doon wax, dina jéem a collecter l'information, xool, poser wu question.
Kan moo doon wax si ce n'est pas le journaliste?
Mooy benn Bachir la boo xam ne bokk na ci loowu nit yi nga xam ne jàpp naa ne bokk nañ xeexal kenn, muy Macky Sall. Xeex bi ñu bëgg a xeexal Macky Sall nag mooy tey ñoom ñoo fi toogal Macky Sall. Majeure partie ba bu ñu xefulee moo leen nar a dugal ca kaso ba ñu ne.
Mais moom Musul ànd ak Macky Sall. Bassir, élection législative yi mooy jiite woon tête de liste bu ca Wéri Ngara bu kii.
Après ku ko fal?
Thierno Alassane Sall.
Bi ñu fi jógee, ku ko fal? Bi ñu fi jógee, ku ko fal?
Moom.
Waaw.
Moom Bachir.
Ban poste la nekkoon?
Waaw.
Kañ la wàcc?
Nekk na fi kii de.
Ku ko fal? Aar moo ko fal. Dama lay laaj. Yow lay laaj de.
Ah déet, man maay laaj.
Non.
Tontu nag.
Mais boo ma joxee waxee loo xam ne yenul maanaa te méngoowul it li am, dama lay wax.
Lan moo ci méngoowul lu am foofu?
Da nga ne àndul ak Macky Sall.
Déedéet, ànduñu woon di.
Day wax
Législative yi ba muy jiite, ba muy campagne.
Man est-ce que dama laa waxoon boobu wala bii laa lay wax?
Bu mujj bi. Non, ñun ñi ngi, man maa ngi ci élection législative yii mujj. Yii mujj.
Ndak Mbàkke.
Barki Dembo Ndiaye.
Bàyyi Bàyyil sa xel bi ngay foowee.
Élection législative yi moo jiite. oui ma Daouda, élection législative yi moom moo fi mujj am ci ay élection de.
Yenn élection législative?
Yii ñu génn, yu mujj yi laa lay wax. Moom moo jiite woon tête de liste su Thierno Alassane Sall.
Te Thierno Alassane Sall.
Seen dëkk ñoom.
Ban liste la, ban la lii la demee woon?
Yow kon yow foo ne Bachir Fofana laa lay wax.
Non. Yii maa la gën a xam Bachir de. Toog naag moom, def ak moom émission bu yàgg balaa ngay xam Bachir. Ba ki mu toogandool keneen ka doon wax ca wet ba xam na man xam naa Bachir moom bu ma ca mën naa la wax jour bi ma toog xam naa ko bu baax, xam na ma.
Suñu doyen waaye moom.
Non,
moom nag kenn xamul ndax mi ngi ci journal.
Non, ji nga ndax.
Oui.
Lenn la ñuy def. Mooy nañu nangu nit dafay juum te juum na te juum na. Nit dafay juum, ñu nangu ne kii juum na. Loolu moom buñ ko nangoo.
En tout cas Oui.
Xam nga kañ la woon? Élection législative 2022. Aar Sénégal la woon, du élection législative yu mujj yi mooy li ngay wax.
Bi mu jiitee, bi mu àndeek Thierno Alassane Sall, République des valeurs. Parce que il a soutenu Thierno Alassane ci ay élections yu bari sax moom.
En 2022.
Ñu ànd, oui.
En 2022. Li ngay wax nii, élection législative la woon te boobu Aar Sénégal la woon, moo leen fa toogaloon Vélingara. Mais pas élection yu mujj yi nga xam ne moom ngay wax, mais c'était en 2022.
Léegi yu mujj yi ku mu ànd?
Ok, dama lay wax rek. Yow mi nga xam ne moom ngay maanaam moom man moom moo ngi nii ma jàkkaarloo. Bassirou ngi nii, Thierno Alassane Sall ngi nii.
Waaw, nitam la de.
Lii c'était en 2022. Campagne électorale, élection législative. Déclaration Thierno Alassane Sall. Ok, maanaam wax ji mooy na ñëpp nangu ne dafa juum wala ka ko jox information bi, li mu ko jox jaarul yoon. Maintenant nag juum moom man moom sax laa mënul gëm. Ñoo war a bàyyi di dugg ci guerre bu ñu nàndul. Bu nekkee taskatu xibaar la, l'information boo koy joxe, boo koy balaa nga koy boo koy traité, dañ ne la nga taxaw ca ci digg bi, nga xool ca la ca jaar yoon nga joxe. Mais li Bassir def du ab taskatu xibaar bu joxe lenn la, mooy nit koo xam ne yëkkati na ay kàddu. L'objectif bi mu ci amoon mooy wax ne scandale am na, te or que la mu doon wax amul. Maintenant moom en personne bi ñu demee, biñ ne ko ban information nga joxe, moom moo ko jëkk a nangu. C'est juste que pour wax leen ne nañu bàyyi di dugal seen bopp. Macky Sall mënu fee nekk ba jóge fi, ñëwul xeexal boppam. Yéen ngeen ne yéen a koy xeexal. Boo leen xeefulee nag, après au suivant mooy am. Te fii nag ku fi def lu jaarul yoon def liggéeyam. Ñépp a ngi wax. Boo joxee information bu méngoog dëgg, kenn du la def dara. Boo joxee information boo xam ne nit ka jàpp na ne méngoowul li am, yow boo ñëwee dañ lay demander say maanaam say preuve. Boo andee say preuve nga dem. Taskatu xibaar dañ lay jàng say source bu ko divulguer. Mais fii waxuma laa source sax de, mais buñ ne la an say preuve mënoo koo joxe. Rawatina koo xam ne bokkul ca defarum oto, jaayul oto, suuf la xam ak tabax, nga ne kooku moo gañe. Maanaam ndax yéen a war a jàkkaarloo nit ki, wax ko dëgg, ne ko la nga wax benn du dëgg, beneen mooy boo ko doon def en tant que taskatu xibaar ni nga joxe information bi jaarul yoon. Mais maintenant nag ay nit mënuñoo toog ci réew, heure bu leen neexee yëkkati ay kàddu, bu ñu leen waxee ñu ne dañoo juum wala loolu lañ ci jëmul. Lu ñuy def lu ne ñoo ko tey. Benn objectif la ñu am pendant les 5 ans yi. Nañu def de telle sorte que wax ne nguur gi dañoo nekk ci lu njuuj njaaj, scandale, pour sénégalais baleen. Waaye léegi nag yoon a ngi fi, ku deful lu dul yoon, yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam rek, mu jeex.
En tout cas daal lu nu mën.